Xaadalahu laahu Maxtaar lahu nee na ab yël boo nga ca kanam boo xam ne bu nu ca àggee ku jëfanduwul da nga rot, su boobaa ku ñu téyewul da nga rot. Ab yël boo nga ca kanam boo xam ne bu nu ca àggee ku jëfanduwul da nga rot, su boobaa ku ñu téyewul da nga rot. Wér na. Am na ku wax ne Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu Maxtaar lahu daana ko yónni këyit, bu ko jëndee ba ñëw mu yónni waat ko, te buy ñëw day fekk mu bind loolu yi ba di ko séentu, te nee na jukki bu rëy lay doon. Siiw na. Loolu li muy xamle mooy kiimaanuk mbind mi. Bokk na ci kiimaan gi daw ko yàqal dara ci li muy jàng alquran. Loolu tax na mën naa xëy bind lu toll ne ab kaamil. Wallahu aalam. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu Maxtaar lahu mas naa yónnee ca Sëriñ Mat Lamin Gay radiyallahu taala anhu, wax ndaw la su ma nee na ñëw, su mënul na ñëw. Booba daa tawat. Ba mu agsee Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu Maxtaar lahu wax ndaw la ne ko neel Mat Lamin yëg nañu ko. Booba daa am ku fa nekkoon. Ba mu génnee ba mu agsi, sëriñ bi ne ko yéen ñi fekke woon njëlbéen gi, dama bëgg ngeen fekke mujj gi. Sa boroom jaam bu mu bind andi ko ci àdduna, sàkkal na ko bis ak waxtu woo xam ne su agsee dana ko fi jële te du tàggu kenn. Daal di ko jox warga ne ko dana masa jafe lool. Siiw na. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu Maxtaar lahu daana jàngaloo Sëriñ Muhammadul Amin Jóob radiyallahu taala anhu ay dog yu mu waroon a jàng moom sëriñ bi. Siiw na. Am na ku ñuy wax Sëriñ Ousmane Ndiaye radiyallahu taala anhu, mas naa guddee ci kër Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu Maxtaar lahu. Sëriñ bi ànd ak moom ba mu àgg ci këram ba dugg, sëriñ bi door a dellu. Siiw na. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu Maxtaar lahu mas naa wax lenn ci ay ñoñam: bu ngeen diisee ñu yanu leen, bu ngeen woyafee ñu yanu leen, kon woyaf leen noppal ñi leen di yanu. Daa bëgg a xam le ne nu ngeen mën a mel nit ñi di ànd ak yéen di leen wormaal, kon na ngeen ànd ak ñoom ca melo wa gën. Wallahu a'lam. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu nee na ci Maam Mor Anta Sali radiyallahu taala anhu andiwul àdduna ku yées waliyu. Siw na. Daa bëgg a wax ne doomam yépp ay waliyu lañu, kenn laalu lenn lu ñuy tere ba noppi sax ci ndigal yi. Wallahu a'lam. Am na ku mas a bind ab bataaxal Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu, booba ma nga Jolof, di ko xamal daa am doomam ju fi nekk ju mu bëgg mu dikk jàppale ko ci njàngale mi. Bi ko sëriñ bi xoolee ba noppi woo koo kii ne ko dama bëggoon nga dikk dellu. Mu ne ko sama baay de loolu muy wax dama bëgg rek, waaye bu ma bàyyi woon ba nga noppi ci man la may gën a bëgg. Siiw na. Am na loo xam ne Sëriñ Tuubaa xaadala fu laxmataloo moo ko bindoon, mel na ne da ci doon tont ku jëmale woon ci moom ay laaj yu ko jaaxal ci mbirum sëriñ bi. Lii bokk na ci li nga xamee ne moom la ko sëriñ bi wax. Daf ne ko sariatu xëy na da cee jublu lu mel ne julli ak woor ak yi nu xam ci ndigal yi. Mu ne moom sariya ba mu ñëwagul ci lislaam daa def géej gu yaatu te xóot, amul fu mu yam. Mbooleem sariatu yépp xëy na muy yonent yi la ci jublu alayhi salaatu wassalaam, war nañu ak seeni gaal sóobu ci biir géej gi. Ba ñu demee ba mu yàgg dañoo mel na ñu gëlëm, xamuñu fa ñu jóge woon ak fa ñu jëm. Te suñ borom subhaanahu wa taala bindoon na la mu bëgg lépp ak la mu bañ ca lawxul mahfuus. Ba ñu melee ne ku lab wala luy bëgg a lab, suñ borom fopp lawxul mahfuus dóor ko ca biir géej ga. Am nañu ca xam dara, am nañu ca xamul dara. Nee na mu fabaat ëlluwa ja yóbbu aras. Sëriñ bi nee na képp ku munta dem ca pee bu tedd boobii tiim ëlluwa ja ñaari wet yëpp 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 ba mu àgg, nee na kon de lii nuy def na nga ci bokk wala nga maanu ci, wala lu la dal bu ëllëgee bul mere kenn, yaa ko teg sa bopp.
Siiw na. Bara anil baaqi min al amraadi wa kabba man ankara bi i'tiraadi. Aktubu naafilan min lawxi wa min xalami wa fi xurufi lam amin. Fatantani fitana man taqaddamu falyaati minka bihum taqaddamu. Sëriñ bi war na noo xam ne li ko andi àdduna mooy dimbale nu, waaye bokkut ak nun dara ni mu ko leerale ci waxam. Moo tax li nuy dimbale ci moom mooy rafet njort bu wér ci moom, te xam ne lu mu def noonu la. Daana leeral lu bari itam di wax ne am na mbir yu xaraam ci moom te dagan ci keneen ku dul moom, am na itam yu war ci moom te xaraam ci ku dul moom. Ixtazani bima ala aynin xaraam fardan alayya min janabiya yuraam. Xarama aydan xalilu wal xabib alaya jaisan yuqaadu lil labib. Bu nu xasee xam ne bokkut ak nun, li ci des moo di topp li mu nuy digal ak bàyyi li mu nuy tere. Laa yusalu ama yafal wa hum yusaluuna. Allamani lasi lahul kalaam ilman lahu lam tanxuhu aqlaamu wallahu aalam. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtarloo nee na lu bon yomb naa xam, lu baax yomb naa xam. Nee na képp ku bàyyi lu bon dootoo wuti lu baax mukk, lu baax moo lay wut si. Nee na bëgg a boole lu bon ak lu baax mi ngi mel ne ku jàpp ab bukki di woo ay bëy walam xar wala fas wala mbaam. Ku yor lu bon boo wootee lu baax doo ko am. Wér na lool. Man na bil xaraami abdallahi fala yakunu ila naadiman munsafila. Sëriñ bi dañuy xamal ne bàyyi tere yi mooy lépp. Ku lu def li yàllay tere lu mu bëgg da koy yomb. Bokk na ci li yàllay tere waxi caaxaan ak jëfi caaxaan ak jëw ak fen ak naxaate ak nappaate. Wallahu aalam. Sëriñ Tuubaa xaadalahu lax matar loxo bi muy bind rabbi bi maa yasraxu ba agsi si yaa maalikal mulki yaa man jalla an xawadin, Seydina Jibril alayhi salaam dane ko suñ boroom nee na loo ci teg ma def ko, te mooy xasida googu di rabbi bi maa yasru. Bi ko Jibril waxee loolu, sëriñ bi dafa bind irham jami al waraaya haadiyan rada, suñ boroom yërëmal mboolem mbindeef yi. Sëriñ Tubaa xaadalahu lax maxtaar lahu mas naa dégg kuy jàng mawaahibu naafiix ba mu yegsee ci yaa man ajaaba man istajaaba, dugal fa ay baati boppam. Sëriñ Tubaa xaadalahu la matal ne koo kii nañu ma ko wool. Mu dikk, sëriñ bi ne ko ana lu ma dégg nga di ko wax? Mu ne ko dama doon jàng ci xasaayid yi. Sëriñ bi ne ko ana noo ko jànge? Mu waxaat la mu waxoon. Sëriñ Tubaa xaadalahu la matal ne ko loolu waxuma ko, waxuloowuma ko, loolu waxuma ko, waxuloowuma ko it. Man de dama ne yaa man ajaaba man istajaaba habli ijaaba fi sannidaa'i, yokkuma ko, wàññiwuma ko, yokkuluwuma ko, wàññiloowuma ko. Ku ko jànge nii ma ko binde, loo ci wut fekk ko ci. Ku ko jànge neneen, loo ci dajel yaa ko teg sa bopp. Wér na. Léegi nag nu agsi ci nettali boo xam ne dana nu war a jaaxal ngir li muy nuru ak wuute ci kaw. Waxoon naa nag lu bari ci loolu. Boo xoolee waxtaani Sëriñ Tuuba xaajub ñeenteel bi danga ko gis. Sëriñ bi moo waxoon fu ñu koy yàqe dara du fa yàqoo, moom Mawaahibu. Muy waxaat mu nekk wax ju wér. Tey gis nañu li mu wax. Nee na man Xaadimul Xadim nag maay leeral loolu bu wér ci barkeem ba ñépp xam ko. Sëriñ bi dafa wax ne saa naf an bila dararin, borom njariñ la loo xam ne amul lor. Moo tax muy leeral njariñul xasida gii di xam la ne fu ñu koy jànge di koy yàq moo gën bépp barab boo xam ne kenn du ko fa jànge ba di ko yàq. Waaye nag waa ji tey li mu def du ak yàq, ndax bu yàqoon sëriñ bi du ko wax dara, waaye daa dolli waxi sëriñ bi. Loolu leer na nañ, wallahu aalam. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laxmataloo mas daa wax ana Ibra Buuba radiyallahu taala anhu, ñu woye ko ca kër sëñ ma Samba radiyallahu taala anhu, mu ñëw. Sëriñ bi ne ko jàngal foofu nga taxaw Mawaahibu. Mu tàmbali daaj bu mu fob. Sëriñ bi ne ko waxuma boobu. Mu daal di fob daaj bu diib boobu nga xam ne moo ko daan jàngal boppam ca géej ga. Sëriñ bi ne ko hakasa Ibrahima boobu laa wax. Mu tàmbali di jàng ba mu yàgg.
Sëriñ Tuubaa xaadala xula mataloo jóg ubbi baraag ba, dugg ca biir, génnee keesu warga ak saakub suukar, ne ko koo kii ngay tagg moo la ko jox. Muy jàngati ba mu yàgg, sëriñ bi dugg ca biir, jël ñaari biteeli sikki. Ba mu agsee di ko laqarti, mu far fénqoo ca kawam, te mooy toj la bëgg a wax xëy na. Sëriñ bi nekk ca ba mu yàgg, mu jox ko caabi baraag ba, ne ko Ibrahima, baraag bii ak li ci biir doom baa ngi nii, bu subaa fu la soob ak li ci biir fere yi yóbbul la ko fa, ki ngay tagg moo la ko jox. Beneen yoon la Sëriñ Tubaa xaadala xulaahu maxtaloo wax ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafay dikk ne tagg woo wii ñuy wax mawaahibu da ko bëgg a dégg, te Ibrahima booba man koo nettali. Wér na, wax nañu ci nettali ne Sëriñ Tubaa xaadala xulaahu maxtaloo bi mu bëggee ñëw àdduna di wut ñu mu àndal, bokkoon na ci ñamu sàkk woon muy maam Cheikh Ibrahima Fall radiyallahu taala anhu. Mel na ne foofii la ñu waxante woon ne bu dikkee day féete woo di ko liggéeyal sëriñ bi, féete woo li nga xamee ne mooy di jaamu suñu borom subhaanahu wa taala. Dafa féete woo di ko liggéeyal sëriñ bi, féete woo Yàlla subhaanahu wa taala. Siw na loolu mooy li nga xamee ne mooy gàttal gi. Kon mi ngoog, foofu la ñuy taxawee, xam naa ba suba ak jàmm, di ñaan suñu borom defal ñu dégg ak topp te fayal ñu Cheikhul Khadim. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, ba suba ak jàmm incha Allah.